Maa ngi tudd Lamine. Sama jaar-jaar laa bëgg a séddoo ak yéen, ndax njàngale mu rëy moo ci nekk, waaye jaar-jaar bu yéeme la te doy waar lool. Ma bëgg nag ngeen dégloo ma ak xel te bu leen ma dégloo ak xol, ndax li ma leen nar a nettali nii, kenn mënu koo déglu ba mu jeex te sa xol tooyul, ndax lu doy waar la lool. Ci jamono bu yàgg, ci dëkk bi dafa amoon benn waay bu tuddoon Idrissa, bu yoroon benn soxna bu tollu diggante ba diis ak benn doomam bu góor bu war a toll ci 4 at.
Idrissa, Idrissa, ñaata yoon laa la woo? Idrissa, ngir Yàlla, bëgguma am ak yow benn problème. Wax dëgg Yàlla, lii dey musuma koo dund ak yow. Bi ma la luyee sama kër gi ak léegi war na toll ci 2 at nga dëkk fii ci sama kër gi. Weer wu dee da ngay fay normal, waaye 2 weer a ngi nii nga yoral ma ko luyaas te nangoo maa fay. Te xam nga ne kër gi ci laay suturloo, ndax man mag laa. Lépp loo xam ne am naa ko ci alal, def naa ko ci kër gi, ci lay suturloo man ak sama njaboot. Kon nag bu ma fi ñëwaatee dana demee neneen, te bëgguma xawi sa sutura. Ngir Yàlla, fay ma sama luyaasu 2 weer.
Ay góor gi, muñal ma. Sama situation wax naa la ko ay yoon yoon. Xam nga ne entreprise bi may liggéeyee, 40,000 lañ may fay par weer, 200 000, te yow 120 000 laa lay fay luyaas, maanaam 24,000. Kon nag sama jabar ji tollu diggante te ëmb bi am ay complications, ordonnance yi cher lool, moo am ay faj yoo xam ne da koy faju. Loolu moo tax yoratuma woon xaalis. Moo tax 2 weer yi fay li ma fayee ko yépp ci dépense yi ak fajum njaboot gi ci laa ko dugal. Waaye dimbale ma rek nga muñal ma, dinaa lijjanti ba fay la 2 weer yi. 2 weer yi moom dinaa ko lijjanti ba fay la ko.
Ah Idrissa, maa ngi muñ de, waaye nag sama muñukaay dafa am fu muy yem. 2 weer nga wax, baax na. Na la wóor ne ñetteelu weer bi su ma ñëwaatee te dajale woo fay ma, dinaa ànd ak huissier, danañu la génne kër gi, yow ak sa njaboot. Te nag bëgguma àgg ak yow foofu.
Baax na góor gi, baax na, dégg naa bu baax li nga wax. Dinaa ci bàyyi xel bu baax te incha Allah dinaa fexe ba dajale, même bu may leb sax, ma jéem laa fay 2 weer yi balaa ñoo àgg ci beneen weer bi, incha Allah. Ci noonu Idrissa jaaxle lool, ndax bëgg njaboot ak mën a sonn ci njabootam taxoon na bëggul woon seetaan soxnaam ci ëmbam bu métti boobu ak complication bi nga xam ne ëmb bi am na ko. Taxoon lu mu am rek ci la ko doon def. Waaye tombeek doomam bu góor bu ndaw bi nga xam ne mooy taawam dafa amoon tawat goo xam ne daf ko doon daaneel. Idrissa boole ñaari faj yooyu ak li nga xam ne mooy dépense yu cher yi ci jamono boobu, loolu taxoon mënul woon fay location ni mu waree. Waaye bi ñu doxalee ab diir ci jaaxle googu ba mu mat 3 weer noonu nag, góor ga daal di ñëwaat. Ba mu ñëwaatee daal di waxtaan ak moom, daal di koy xamal ne ko nag may naa la 2 fan. Bis boo xamee ne 2 fan yi mat na te fayoo ma li nga xam ne mooy location bi, dama lay génne kër gi, yow ak sa njaboot. Idrissa nag bi mu demee ba xam ne caaxaan jeex na te yorul dërëm, dafa daal di jël téléphone am woo benn xaritam, daal di koy woo ne ko: man de damaa bëgg nga dimbali ma, ndax damaa jaaxle lool. Dama yor boro location bu tolloog 330 000, 360 000 la, waaye man maa ngi ak 30 000 yoo xam ne garde naa ko, te ki nga xam ne mooy borom kër gi dafa ma may 2 fan, neen bu ma lijjantiwul xaalis bi damay génn kër gi. Te xam nga ne man bu ma génnee fan laa jëm ak sama njaboot gi ak soxna si état bi mu toll, di dem hôpital ak ñëw, di yëg ak a wàcc. Noonu xarit ba ne ko: ah, loolu de doy na waar, waaye day man de wax dëgg Yàlla situation daf maa jàpp fi mu toll nii, dërëm yoruma ko. Xay bi daal di koy layal, wax ko daal ay mbir yoo xam ne moo ko tënk ngir moo xam ne kon yorul. Waaye xarit ba daal di koy proposé ne ko: est-ce que doo dellu ca kër gu mag ga nga xam ne moo nekkoon seen kër baay? Noona Idrissa daal di ne ko: foofa lan laa fa am? Man ñetti mag laa am, Kenn ki laa bokkal yaay, ñaar ña baay laa bokk ak ñoom. Ñaar ña ñoo jënd kër gi bi ñu miraasee ba séddale kër gi. Kon lan laa fa am foofu? Amatuma fa dara di. Sama kër baay miraas nañ ko ba ñu jaay kër gi. Te xam nga situation yi nga xam ne doon naa ko dund ak samay frère, ndax ku ne xam ne kër gu mag neexut a nekk, rawatina koo xam ne bëgg nga am jom demal sa bopp. Kon li ma bëgg mooy nga jàppale ma, ndax jàppale gi mooy li nga xam ne mooy li gën, ndax loolu lay xaar ci yow. Xay ba ne ko: "Ah, man de loolu rek laa amoon comme solution, wante fi mu toll nii moom awma lenn loo xam ne mën naa la ko jàppale." Noonu mu ne ko: "Baax na." Kon noonu mu coupé ak moom téléphone, daal di jaaxle lool. Bi mu toogaatee ba ca ëllëg sa, nga xam ne des na benn fan ngir muy délai bi mujj bi leen boroom kër gi jox ngir ñu génn kër gi. Noonu nag mu daal di woo entreprise bi nga xam ne foofu lay liggéey. Ba mu leen woowee, mu daal di leen wax ne leen: "Dama bëgg ngeen lebal ma 330 000, ngeen di ko dagg sama salaire par weer, ndax fi ma nekk kat dama ko luyee, dama leen yor borub presque 3 weer. Borub 3 weer laa yor, war koo fay. Ma bëggoon ngeen jàppale ma ci loolu. Bu ko defee li ci des ngeen koy dagg sama salaire." Waaye entreprise bi daal di koy gàntal, xamal ko ne ko ñoom duñu def lu mel noonu. Mu jaaxle lool nag, daal di jëlaat téléphone am, woo ñi nga xam ne ñooy ay frère am. Te loolu nag nekkoon na lu ko diisoon lool, ndax bëgguloon benn yoon di leen wax ay problème am, rawatina problème bu mel nii. Waaye ku nekk ci ñoom woo na la, jooytu la problème bi ngir nga jàppale ko, waaye ku ne ci ñoom rek fexe na lay ba génn ci. Mu jaaxle lool nag. Ca ëllëg sa nag mu yendoo wër ak lijjanti. Kenn rek la gisoon ko ko jàppale, mooy benn coiffeur boo xam ne ab watkat la, waaye ci suufu étage bi mu luye woon ca la dëkk. Coiffeur boobu dafa nekkoon nit ku baax koo xam ne moom Idrissa daf ko daan fréquenté, di toog ngoon di waxtaan ak moom, di watoo ci moom. Même doomam bi sax foofu la doon watoo, doomam bi nga xam ne moo ngi am 4 at. Coiffeur boobu nag, bi mu gisee ni moom rek mooy nit boo xam ne gis na ci moom ak njekk ak mbaax, mu waxtaan ak moom. Coiffeur bi xamal ko ne ko de 75 000 rek laa garder ci xaalis fi mu toll nii, waaye incha Allah dama ko dénkaane bi subaa dinaa ko récupérer jox la ko, ndax yow nit ku baax nga, te sa situation bi su ma la mënoon a jàppale dama lay jàppale. Teewul nag coiffeur boobu moo ngi waxtaan ak moom, di ko defal, di ko delloosi, waaye ndeysaan foofu rek la dooleem mën a yem. Noonu nag la ñu àggee ca waxtu wa, ca bis ba bi nga xamee ni julli nañu timis ba noppi, diggante 20 heures jàpp 21 heures, borom kër gi daal di ñëw ànd ak ñi nga xam ne ñooy ñi yoon dénk wàllu woowu, maanaam huissier yi nga xam ne dañuy génne nit ñi seen kër yi ginnaaw boo xamee ne seen nekkin ca kër ga ci wàllu location dëppoowul ak yoon. Ba ñu ñëwee nag daal di ne ko fi mu ne jot na sëkk ngir nga génn kër gi. Noonu nag ki nga xam ne mooy Idrissa xool jabar ji, état bi mu toll ak ni mu jaaxlee, mu xool doom ji, ndeysaan yaramam daw. Mu waxtaan ak borom kër gi ne ko: "Léegi bu dul dara, yéen ay jullit ngeen te ay nit ngeen, bëgg naa waxtaan ak yéen. Léegi da ngeen may may lenn, mooy comme mënatuma fay toog, ma bàyyi fi samay bagage, ma ànd ak soxna si ak sama doom. Léegi ci guddi gi dinaa fexe lijjanti ba am fu ñu mën a fanaan, foo xam ne dinaa ko mën a jël ñu fanaan fa. Bu ñu amee fu ñu mën a fanaan, dinaa fexe suba su ma xëysee ma jël si bagage yi, incha Allah." Paa bi ne ko: "Baax na, amul benn problème, bu dee loolu rek mën naa la ko may, mais nag bagage yi soo ko fi bàyyee ba suba te jël si woo ko, dama koy génne teg ko ci bunt bi. Suba may naa la suba ci waxtu wi laa la may comme délai ngir nga ñëw jël si bagage yi." Mu ne ko: "Baax na." Noonu ma ànd ak soxna si ak benn doomam bi nga xam ne mooy taawam, muy doom bu góor bu tolloon ci 4 at. Ñu génn. Ba mu génnee, xelam ci ki mu njëkk a dem mooy ci coiffeur bi. Mu daal di ñëw ci coiffeur bi ne ko: "Ah, li ma la doon wax de mujj na am. Fi mu ne nii de borom kër gi dëggal na ngir génne ma, waaye sama soxnaa ngi nii ak sama doom, damaa bëgg ñu toog sa place bi nga teel ma leen. Maa ngi dem wuti néeg boo xam ne su ma ko amee dinaa leen jël ci incha Allah ba suba." Borom coiffeur bi ne ko: "Amul benn problème, dinaa leen jëndal lu ñu reeree. Yàlla baax na, yàlla la Yàlla dimbale ba nga am néeg bu baax boo leen mën a yëbbu. Yàlla baax na, 75 000 sax xam naa dinaa fexe abal la ko comme noonu ñu ko waxante woon rek. Soo xëyee nga dem wut ci ab néeg." Noonu Idrissa daal di ne ko baax na, daal di koy won ginnaaw ngir dem Wuti ab néeg boo xam ne dina fa mën a yóbbu doomam ak soxnaam ñu fanaan fa ba suba, ndax place boobu kat day tëj nag. Wax dëgg Yàlla, nit itam du la may lépp nga jël lépp, ndax place la boo xam ne coiffeur la te dafa xat te dafa tàng, soxnaam mënu faa nekk lu yàgg ak doomam. Noonu nag la génnee topp li nga xam ne mooy autoroute bi di yéeg ak a wàcc, amul sax lu mu paase, muy dox ngir dugg ci ville bi ngir xool ñi nga xam ne bailleur yi nga xam ne ñoom ñoo yor kër yi di ko louer, ngir mu mën a wut ab chambre bu mu fanaan moom ak soxnaam ak doomam. Waaye ci jaaxle gi muy dox di dox, gis ne dox bi yéex na ba mu yàgg muy daw. Guddi gi di gën a sori, ndax waxtu woowu ma nga tombeek minuit jàpp une heure, minuit 50 nangam, nga xam ne presque une heure jot na, nga xam ne tëli bi day wét lool. Noonu nag ma mujj di daw ngir gaaw àgg ca ville ba, mën a wut néeg ngir mën faa indi soxnaam ak doomam. Waaye noonu muy dawee di jéggi tëli bi ak jaaxle, tombeek am na oto bu doon ñëw ak xël. Allahu akbar! Noonu la ko oto bi daal di mbëkkee, mu daanu jël bu métti, bopp bi daal di toj dal ci kaw tëli bi, mu faatu ca tàng-tàng ba, sur le sang la daal di faatu. Borom oto ba, ba mu wàccee ba gis ko, xool ko, xam ne kii faatu na, mu tiit, tiitaange jàpp ko, mu bëgg koo aider, xamul nu mu koy aider, te bëggul itam yëf ya mujj ci loxo yoon bañ koy jàpp di ko tëj. Mu xool ne foofu accident bi xewe woon kenn nekku fa, kenn gisu ko, te soo fa taxawee lu yàgg nit dana ko fekk wala oto romb ko fa. Mu daal di taal otom rek daw bàyyi fa waaja. Waaye ba fa ay oto rombee ba gis ko, dañu daal di alerter police. Noonu la ñu woowee sapeur pompier ñu jël si waa ji. Ci guddi gi la xabaar bi daal di tase ba coiffeur bi daal di ci jot, daal di tiit, yëf ya àgg ci ay mbokkam. Noonu nag la mbokk yi tàmbali réagir, ndeysaan, ñëw nag di lijjanti jabaram ak doomam ginnaaw bu ñu yëgee ne faatu na ba dem ca margo ba, ginnaaw bu ñu leen joxee kayit yi firndeel ne wàcc na liggéey. Waaye enquête baa nga ca loxo police, ana ban oto moo ko mbëkk ba noppi daal di daw. Jabar ja ba mu yëgee xabaar ba dafa daal di xëm, jooy jooyu métti bi mu ximmelikoo. Mu nekkoon lu triste, lu daw yaram lool, lu xel mënul woon daj. Waaye ca sarax sa mbokk yi fu ne dana nañ fa jógee di ñëw. Ñu saraxal ko sarax bu rëy, bu rëy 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 sax. Jabar ja nag amoon lu ko naqari lool, ndax gisoon na ne lii ñu def ci sarax si, nag yi ñu rey ak oto yu rafet yi ñëw ak borom daraja yeeg mbokk yi fu ne waay jógee fa di ñëw di jooy ak a jaxal ak di ko yërëm, buñ ko defoon ci li nga xam ne mooy problème bi mu amoon ci wàllu location bi, konoon mbir yi du àgg fii. Mu xam ne lii daal dëgg-dëgg hypocrisie dëgg la ak naafiq weesuwut lii. Waaye mu téye mbir yi ci xolam rek. Bi sarax ba jàllee nag, mag ya ak rakk ya ak mbokk ya ku ne di wax ngir nu ñu téewee doomam ju ndaw ji nga xam ne moo ngi tolloon ci 4 at. Waaye jabar ji dafa lànk bañ, ndax xam na ne ku mënta téye baay jàppale baay doo jàppale doom. Moom situation bi mu toll ak ni mu wéradee, mu daal di demandé ne nañ ko bàyyi, moom dina xam nan lay def. Métti woon na lool nag, ndax mbokk yi kenn nangul woon loolu. Waaye soxna si dafa fippu dem seeti ki nga xam ne mooy coiffeur bi nga xam ne mooy benn nit ba doon jàppale jëkkëram, waxtaan ak moom. Kookoo ko mujj lijjantil ba wutal ko ab nekk mu dëkk fa. Waaye coiffeur boobu di ko jàppale ci grossesse am bi muy dem ak a ñëw. Ndeysaan, ba Yàlla dogal mu toll ci war a matu. Waaye bi mu demee hôpital, garab yi mu waroon a jël te jëlu ko ak complication grossesse bi, soxna sa daal di faatu, ñàkk bakkanam moom ak doomam. Allahu akbar! Mu nekkoon lu triste, lu doy waar lool. Coiffeur bi sax mujjoon na ci am yeddaange ci mbokk yi, waaye nag moom deful dara ndax soxna si moo ñëw ci moom. Waaye rek nag ndeysaan ñépp am ci kersa. Mbir mi daal dawoon yaram lool. Magu Idrissa bi nga xam ne mook Idrissa ñoo bokk ndey ak baay amoon na kersa ak yeddaange lool ginnaaw xew-xew boobu. Amoon na ci kersa, rawatina ñi nga xam ne ñooy doom baay ci deew Idrissa ak jabaram jooju.
Waaye bi xew-xew boobu jàllee ba ñu saraxal jabar ji ba noppi, mbokki jabar ji ñoom dañoo décidé woon téye xale bi. Ay coow ak i xëccoo am ci ak ci werante. Waaye benn waaye defal Yàlla boo xam ne ku Yàlla dénkoon wërsëg la, ñu xamoon ko ca dëkk ba, mu daal di jaayante, daal di ñëw. Ba mu ñëwee waxtaan ak famille bi ne leen: histoire bi laa dégg mu triste lool, dama bëgg ngeen jox ma xale bi ma téye ko, yor ko comme sama doom. Waaye loolu kenn bañu ko woon, ndax waa ji nit ñi xam nañ ko ci diina ak yiw ak mbaax ak mën a dimbale doomu aadama yi. Xale bi nag daal di nekk ci waa ji, waa ji jàppee ko comme doomam. Ni mu doon defal doomam yi la ko doon defal, muy jàngee ci ay école yu cher, mu koy toppatoo di ko saytu ba xale bi màgg. Bi xale bi màggee nag, mu jox ko li nga xam ne mooy billet, xale bi dem àggali formation am États-Unis. États-Unis boobu fa la xale ba nekk ba Yàlla dimbale ko mu am liggéeyam, investir, yor alalam, di gérer ay mbiram. Waaye xale boobu nag mooy man. Man maay doomu Idrissa boobu amoon 4 at. Tey jii maa ngi sama 28 at. Waaye li yéeme ci mbir mi mooy borom alal boobu nga xam ne moo ma jëloon def ma comme doomam, ma def ko comme baay, dafa waxtaan ak man laataa muy génn àdduna, ndax daaw la génn àdduna. Bi mu tollee ci feebaram, dafa waxtaan ak man ne ma: li taxoon ma jël la sa kër mbokk yi nga xam ne ñooy say mbokk baay téye la, dëgg la, yërëm naa la, waaye li gën a tax ma def loolu mooy man maa fiiroon sa baay ak oto ba ba mu faatu. Sama tur ni mel ci dëkk bi, ma xam ne bu feeñee danañ ma jàpp tëj ma, te dama bari noonu ci dëkk bi, nekk fi kilifa. Loolu moo tax ma daw. Waaye ci hôpital ba doon naa bàyyi xel sa baay, doon naa fexe sama alal di dem ci moom, doon naa def ay volonté ba ci sarax sa sax ca dëj ba joxe naa fa alal ju bari, lépp rek ngir réccu loolu nga xam ne defoon naa ko. Moo tax ma jël la téye la ba nga màgg, lépp lu may defal sama doom ma defal la ko, ngir ëllëg su ma dajeek sa baay ma bañ a rus, mu man maa jéggal. Ba tax maa ngi lay baalu àq. Bi ma waxee loolu, affaire bi choqué na ma lool, waaye finalement dama ko mujjee baal ndax awma pexe. Xëy na Yàlla dina ko baal. Waaye lii mooy sama histoire. Tey jii nag Yàlla dimbali na ma, maa ngi Amérique di liggéey. Su borom def jox na ma teraanga lool. Samay mbokk yépp, samay mbokki baay ba ci samay mbokki yaay, ñoom ñépp dañu yaakaar ci man. Jafe-jafe bu ñu am, problème bu ñu am, man la ñuy woo. Tey man maay ki nga xam ne maay gérer lépp ci famille bi, waaye dama koy def te Yàlla tax rek ak mbokk. Waaye lépp li xew xam naa ko te yëg naa ko. Ku nekk nag moo ngi jéem a maslaa ak man, di justifié wu, di jéem a effacer li passé. Waaye lii day histoire boo xam ne faw ma séddoo ko ak yéen, indi ko fii seen production Sama Jaar Jaar ngir ñu jàllale na ko. Jërë ngeen jëf.